Ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, kilifteefu soxna Njaxat Mbàkke Baay Faal moom Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke, soxna Mame Marème Jaxate, présidente départementale ndeyi daara yi, soxna Umu Kalsom Fay, ndeyi daara ci diiwaanu Touba ak la ko wër, moo am mbégte di leen fàttali ndogu yemu baaxoo toggal dongay daara yi at mu jot ci biir weeru koor wi. Fas na yéene tàmbali ko tey ji ci talaata ji, tombeeg benn pan ci weeru koor, ba weeru koor wi jeex insha Allahu. Bis bu ne am na yéene ci toggal ay ndogu 10 daaray Alxuraanul Karim, juróom yetti daara ya wër këram ga nekkee Touba Daaru Marnaan. Bis bu set am na yéene ci toggal leen ay ndogu, waaye yemu ca nag. Bis bu set dana tànn yaari daara ci mboolem daara yi nekk Touba ak la ko wër, mu toggal leen ay ndogu. Loolu lii nag soxna Umu Kalsom Fay ba mu ko dalee def yàgg na, te jublu ci nag yërëm dongay daara yi, ñeewante leen ak bëgg leen a dimbale, ngir xam na ne diggante fi ñuy ndogoo ak fi ñuy reere ak fi ñuy xëddee jafe na lool. Dongab daara jàng fi Alxuraanul Karim man fee am ndogu, te bàyyi ba nit ñi dog nga yelwaan ci guddi ba 1 heure ak 2 heures du matin, metti na lool ci xale yi, te am na ci ñoom yërmande. Ba tax na fas na yéene di ko def ko nam ko daa defee. Mi ngi ciy sant nag képp koo xam ne mas na koo jàppande ci liggéey bi, mu jiital seen cant ya ak ngërëm ya Sëriñ Ibrahima Diop, waaye di beral ak cant soxna Manta Dia ak képp ko ko mas a jàppale ci ndogu yi muy toggal dongay daara yi, moo xam ceeb wala diw wala suukar wala tàndarma ak lépp lu mën a yéwénal ndogul dongab daara ak sëriñ daara ci biir weeru koor wi. Soxna Umu Kalsom Fay di ci tàllal nag loxo bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, fasul yéene wër di laaj kenn, waaye lu ko waay jox nag dana la ko ci defal. Mi ngi koy yëgal ñépp nag te di leen ci tàllal loxo, bëgg na fàttaliku te bàyyi xel daaray Alxuraan yi, dongay daara yi ak sëriñ daara yi ci biir weeru koor wi. Képp koo xam ne bëgg na caa barkeelu mbaa mu bëgg caa jaayante, mën ngaa jokkoo ak soxna Umu Kalsom Fay, 77 341 35 56. Mi ngi ñaan nu am ci jàppandal te làq ci ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, texe ak àdduna ak àllaaxira, barke Alxuraanul Karim, barke sahru Ramadan. Ko togg ay ndogu jox way woor yi ngir bëggu yiw, sunu Borom faji aajoom, ay balaa du ko gaw. Te weeru koor lu ca waay jëf, pay ga des na ko ful, ku ca dogal aji woor ngir Yàlla des na ko fal. Ca togg ay ndogu jox way woor ya lañ ca dëxëñ ci ay nga nee la ki xéewal def ko am na njariñ. Yàlla na noo am wërsëg ak kattan te boole ca wér, di togg ay ndogu woor, ñaan Yàlla ful sunu mbir. La qualité fait la différence.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel, gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.